Asalaamaaleykum à tous. Tey dañuy waxtaane loo xamante ni lu am solo la, waaye lu simple la, mais loo xam ne mën na changer sa dund ba faw. Mooy nga xam li nga bëgg, xam lan mooy sa objectif, mooy nga fixer objectif bu leer. Ndax booy dund di dem nii rek te amuloo direction bu leer, mooy xamuloo fi nga jëm, xamuloo lan mooy sa objectif, mën nga daw sonn sonn lool, tëñëx tëñëxi, dépenser énergie bu bari, mais du mujj fenn, ndax doo arrivé fenn foo xam ne leer na. Mu ngi mel ni nga yéeg ci ab taxi boo xamante ni chauffeur bi dalay laaj fan nga jëm, nga ne ko xaw ma ko. Xam nga ni loolu problème dëgg la, ndax objectif ci dundu nit mooy direction. Loolu mooy li nga xamante ni mooy jox sens coono bi ngay daj, effort yi ngay def ci sa dund. Loolu mooy li nga xamante ni moom moo lay dimbali suba teel boo xëyee, nga mu leer sa xel, nga am motivation, nga rester motivé, nga mën a ne déedéet ci lépp loo xamante ni dalay soril sa yoon bi lay jëmee sa objectif. Même bu fekkee nit dafa bëgg àjjana sax, foog mu yéene yéene bu leer ci xolam, ba pare góorgóorlu tegu ci yoon bi, mu leer ci xelam ni moom àjjana la bëgg, ba pare mu tegu ci yoon boobu, jaamu Yàlla, def lu baax. Et àdduna, boo ngeen seetloo, ñiy réussir ñëpp ñëpp dañuy am objectif bu leer nañ ci seen xel, ñu mën ko expliquer, yéen ñi bind ko ci kayit, mu nekk mission, mu nekk vision, ñu fixé ko. Xoolal ñi la wër, xoolal yenn entrepreneur yi, xoolal yenn jàngalekat yi, xoolal nit ñi nga xamante ni ñoom dañuy inspirer ñeneen ñi, xoolal même parents yi nga xamante ni sax ay parents yu solide lañ. Dañ ko xool ku nekk ci sa bopp rek, autour de toi. Parents yooyu dañuy li ñuy def day leer, ñu am ay objectif fixé ko, ñu xam fi ñu bëgg a dem, duñ vivre au hasard ni jàppee bis bu nekk ni muy dikkee. Xoolal nit ñi la wër, entrepreneur yi, yenn jàngalekat yi, yenn nit ñi nga xamante ni ñoom boo xoolee seen dund di nga gis ni tekki nañ dara wala am na lu ñu réaliser ba nit ñi mën a inspiré wu ci ñoom. Ñoom ñëpp ku ci nekk dafa fixé objectif yu leer. Jegeel ñu mel noonu exemple, nga waxtaan ak ñoom, nga ut ci ñoom ay conseil. Ndax li may faral di wax rek, àdduna ginnaaw jaamu Yàlla, li ñu fi andi mooy fexe na ñuy dundee dund bu neex, baaxal suñu dund, mooy tekki ci àdduna, am alal, am mën-mën. Donc nga waxtaan, ut ay conseil ci nit ñoo xamante ni réaliser nañ dara ci seen àdduna. Loolu mënul ñàkk, ndax objectif bu leer boo ko amul, da ngay dund bisoo bis, bis bu ne nga jàppee ni muy dikkee, loo ci def baax na, loo ci deful garaawul. Ndax tey da ngay xëy motivé, suba doo motivé, nga abandonné. Da ngay commencé benn mbir, nekk ci ba mu yàgg nga bàyyi ko. Nga bëgg a jàng dara, mais nga retardé ko, puusaat ko ne après. Lan moo waral doxalin yu mel noonu? Parce que affaire yi dafa leerul sa xel, dafa leerul sa xel, ndax xel dañ koy orienté. Mais bu fekkee li ngay def dafa leer sa xel, nga orienté ko, mu nga jël ko teg ko ci kayit par exemple, nga bind ne man lii mooy sama objectif, nga fexe ba xam ko, même bu ko say mbokk mënee xam. Su boobaa doo ko bàyyi, ndax su boobaa da ngay xool yépp loo xamante ni dalay yombal nga tegu ci yoon boobu. Lépp lu la mën a yombal rek nga tegu ci yoon bi, da nga siy jàpp, nekk ci di continuer. Donc chaque jour da ngay fexe gën a jege sa objectif. Léegi yow fu mu toll nii, pour loolu jëlal bu gën a gàtt, neel man dans un an, fii ak benn at bëgg naa lu mel nii, wala fii ak 2 at bëgg naa réaliser tel objectif, nga tegu ci yoon boobu. Ndax nit noonu la mën a jëriñ dara, noonu nga mënee tekki dara. Boo ko deful, da ngay tëñëx tëñëx di dem di dund nii rek. Àdduna noonu la tëddee. Ñi fi am dara yépp, seen objectif dafa leer, ñu jóg tegu ci yoonu dox seen objectif. Donc loolu du ay caaxaan. Fixel sa objectif, nga fexe mu leer. Maanaam àjjana sax boo ko bëggee, day leer ci sa xel, nga tegu ci yoon boobu. Lépp lu la ci wàccee ci yoon boobu, nga moytu ko, concentré aussi. Donc loolu mooy secret wu àdduna, mooy li ngay def mu leer sa xel nañ, nga tegu ci yoon bi. Ndax objectif bu clair mooy début wu changement. Changement yépp ci objectif bu leer lay tàmbalee. Léegi nag yow, lan mooy sa objectif yow? Bind ko, bindal ko sa bopp wala nga bind ko en commentaire. Mais li ëpp solo rek mooy na leer ci sa xel. Voilà, bu leen fàtte aussi ku mën a abonné wu ci chaîne bi mu abonné wu, Am na benn site knipo.org, am na benn guide bu fa nekk, benn ebook bu ndaw la, boo ko téléchargé gratuitement mën na la jëriñ, ndax am na yuñ ci def yoo xamante ni xam ko am na solo ci dundu nit ki. Donc ñu ngi leen di tàggu, di leen wax ba beneen yoon incha allah. Jaa ngeen jëf.